Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu baax baax te di leen ziar, di leen jaajëfalaat baax baax ci yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu suñu seen bi di Canal Actu HD. Bu ko defee ñu dikkaate yéen ci seen naafile bis bi. Ñu tolloon ci guddik fukkeel bi ak ñeent ci weeru koor. Sëriñ bi nee na ku ci julli maanaam juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci fatihatul kitab, bu noppee mu teg ca isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon, bu noppee mu teg ca isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Naafile googu nag, Sëriñ Souhaïbou nee na ku ko def, incha Allah dana mel ni ku saraxe junniy dinaar, goreel junniy jaam, leel junni ñu xiif, te des na ko nangul ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci bépp ayu àdduna ak alaaxira, te deesu bisu penc ba dana bokk ca ñi nga xam ne duñu dekki, duñu tiit, te des na ko ramuloo ca ña nga naroon a dem sawara, lu ko soob mu yóbbu leen aljanna te deesu leen xisaab. Kon loolu moo nekkoon njariñeel naafile bis bi. Di leen joxaat dig daje ëllëg ci waxtu yi, incha Allah.